Salaamaaleykum mbokku téléspectateur OTV, internetu OTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement nag ñëw dalalaat leen ci seen beneen numéro Haute Tendance. Haute Tendance nag tey dafa seet si ndaanaan, macha Allah. Ku ne maam ñëw seet si Maam Suuna Boutique, ku ne Maam Suuna Boutique ne si sañse yu baax, ku ne Maam Suuna Boutique ne brodé yu baax, ku ne Maam Suuna Boutique ne cuub yu baax, ku ne Maam Suuna Boutique ne pirxa, macha Allah, dëgg neexul tarkala. Tey nag ñu ñëw seet si ndaanaan, ñu fekk fii Nogay Sarr. Nogay, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum Khady, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax dalal jàmm, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu sama am di jàmm yi ñëpp ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ah, macha Allah, kontaan nañu tey, ñu am mbégte, contentement ñëw dalal la ci seen émission Haute Tendance. Bu ñu bëggoon xam réellement kan mooy Nogay Sarr.
Waa Nogay Sarr moom benn xale la boo xam ne mi ngi juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, màggee Parcelles. Waaw, mu ngi noonu, xale Géejawaay la daal.
Macha Allah, am na solo. Kon daal Nogay, buñ la déggee moom daal xale banlieue la, macha Allah, nekk ci temps bi.
Mu ngi
Macha Allah nag, banlieue dañoo mën a sañse nag.
Mu ngi noonu, dëgg neexul.
Nogay, nan nga def bu dugg réellement ci milieu jaayum tissu?
Ah, Nogay nag moom jaay tissu la xam depuis bu mu juddoo ba léegi, ndax sama papa moom jaay tissu la xam. Ñun bi ñu juddoo ci jaay tissu lañ ko fekk. Nogay nag comme jàngam soriwul, te moom mooy taawu papaam, mu teel a bàyyi jàng bi, ñëw fii ci butigu papaam di ko jàppale. Ci noonu daal laa nekk ba Yàlla def li muy def, ma continuer jaay tissu bi rek. Waaw.
Macha Allah, maanaam da nga, buñ la déggee, da ngaa gindi. Fekk ñuy jaay tissu nga ñëw, sa papa di jaay tissu, nga yow xamoo lu dul tissu bu baax.
Tissu rek laa xam.
Xamoo lu dul sañse bu baax.
Kese kese.
Macha Allah, nga nekk xale gën a teel a dugg ci jaayu tissu, nga ne pourquoi pas ma ñëw sama bitigu papa.
Mu ngoog.
Daal di koy jaayal.
Waaw, mu ngi noonu.
Noonu nga def bu dugg ci jaayum tissu bi.
Si jaay tissu bi, waaw.
Macha Allah nag, am na solo. Nogay, nan nga def ba taxawal sa bitig fii ci marché HLM?
Ah waa, góorgóorlu rek. Xam nga Sénégal moom, àdduna sax laay wax, soo fi nekkee da ngay gëm sa bopp rek. Góorgóorlu rek. Waaw, nekk ci rek ba Yàlla def lii tey, di ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Macha Allah nag, ñu xam, ñu gis ne ku ne xam ne place yombul, rawatina nag fii ci marché HLM, macha Allah. Te ku ne gis na ne bitig bi tarkalla, macha Allah, Yàlla ak sama xaale kii na Yàlla na doon yeneen i bitig. Bitig yomb fi.
Dëgg la, dëgg la.
Nan nga def nga pour ñi nga xam ne dañuy bëgg toog seen kër, bëgg réaliser quelque chose? Nan nga leen di conseiller ba ñu ba wax leen ne boutique yomb? Nan nga def ba taxawal sa boutique réellement?
Waaw, comme ni ma la ko waxee léegi rek, àdduna bi dara yomb, mais da ngay gëm sa bopp rek. Àdduna boo fi nekkee da ngay gëm sa bopp rek, viser lii rek, ne lii rek laa bëgg te dama ciy dem ba jeex, te loo nekk rek bu soobee Yàlla, Yàlla daf la ciy fekk si.
Waaw, si sañse nag dafa neex de.
Waaw, ii dafa neex.
Xam nga boo bëggee sañse nag ba mel ni ab Khady Ndiaye, loo yor jëndee ko tissu bu seer, ndax di nga gaaw a réaliser
Ah mais dara, Yàlla baax na. Xam nga àdduna bi moom dara mettiwul. Dara mettiwul, sañse yi mi ngi fii. Cherul. Mu ngi noonu, ñaw yi aussi xale yi mën nañoo corate, cherul. Mu ngi noonu, loo bëgg a sañse daal danga koy sañse.
Kon daal yow da nga nekk jigéen, nga ne man dama gëm ne man dama war a tabax, dama war a créer quelque chose, créer emploi, jël ay nit ñu ciy liggéey.
Waaw, dëgg.
Moo tax nga gëm ko ba yegg si fii.
Waaw, mu ngi noonu, noonu laa def daal, gëm ko ba egg si fii. Waaw, ut samay employé, samay rakk, samay ñëpp ñu ngi ci biir société bi daal, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Nogay, na turu Maam Suuna Boutique fan la jógee?
Ah, loolu nag moom soo ma ci laajee damay kontaan lool, wax dëgg Yàlla. Question yi ma posé yëpp yëpp neex na ma, mais bii moo ma ci dàqal. Ndax Maam Suuna mooy sama maam.
Ndeysaan.
Ba pare moom moo ma yar. Depuis bu ma amee un an.
Dëgg la.
La ma jëloon yor ma, moo jur sama papa. Yor ma yor bu rafet, moom moo ma jàngal liggéey, moom moo tudd Maam Suuna. Moo tax lépp lu mu am suba ba ngoon rek moom laa koy tuddee, moom laa koy gërëmee, te di ko ñaanal Yàlla fu mu nekk Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Ci barke Yonent bi, nit ku baax.
Allahumma amiin.
Nit ku baax. Du ma ko fàtte sama dund, mënu ma ko fàtte, moom moo ma defal lépp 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 si àdduna.
Macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu nag, ma Nogay maamam, turu maamam la duppee boutique am, moo tax mu tuddee ko Maam Suuna Boutique. Macha Allah, tur bi flashen lool, neex nag, macha Allah, ndax fii ci HLM ku taxaw ne boutique Maam Suuna Boutique laa bëgg a dem, macha Allah, doo réer, te dinañ la indi ba foofu, daal di lay tette, teg la ci wan la bagage yi nga xam ne moom la am. Ci noonu laay jógee nag laaj la ndax Nogay moom mooy jëndali boppam tissu wala dafay faral di yóbbante? Ku ne xam ne ne dem beeg dikk bi neexatul ak feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, lëmbee àdduna bi. Nan la Nogay di def bay am toujours tissu yi nga xam ne moo gën a nekk tendance, moo gën a tegu ci temps?
Waaw, Nogay nag moom day demal boppam.
Nogoy moom yóbbante doyu ko, wax dëgg Yàlla. Nogoy moom day dagg bie demal boppam, xool yu baax yu rafet, mu indi teg ko. Waaw, bu ko defee nit ñu baax ñi di ñëw, ñi bëgg lu baax, mu di leen solal.
Dëgg neexul nag, ndax Nogoy dafay stylé, macha Allah.
Waaw, mu ngi noonu.
Dafay stylé, bëgg lu baax.
Waaw.
Moo tax boo demee yow yaay toog xoolal sa bopp, yéen tissu moo gën a tendance.
Mu ngi noonu.
Yéen tissu ñoo gën a soft, yéen tissu ñoo gën a rafet.
Dëgg la.
Nga daal di waaxu ba foofu, dem ba ca bitig ya.
Maa la ko wax.
Nogoy ban dëkk lay jëndee tisseem?
Waaw, Nogoy day dem Dubaï, Nogoy day dem Chine, Nogoy day dem Turquie.
Ah, dëgg neexul de, ku la gis lii nga sañse nii, def sa pirxa bu ni muut nii, macha Allah, te xam ne Xam ne ku flashé nga, ku stylé nga, ku xam sañse bu baax nga.
gis nga ko, mu ngi noonu.
Yow koo jaay tissu war naa mën a jënd, ndax li ñuy comme li olof di wax rek, nit ki ni ude nam la gisee rek la lay ëwalee. Tey jii ku xool li nga sañse xam ne yow koo jaay tissu dina sañse.
Dëgg la.
Macha Allah, am na solo. Lu tax waa Sénégal nag taamu say qualité tissu?
Waaw, dañoo xam ne man qualité yu baax laay jaay, ba pare ay nouveauté laay indi chaque jour. Loolu moo tax bu ñëwee fii, macha Allah, lépp luñ bëgg ci lu baax ak lu rafet rek dañ koy am. Moo tax ñu taamu Mame Souna Boutique.
Maanaam la qualité fait la différence. Dëgg neexul nag.
Mu ngoog, jeex na.
Ndax nag nit mun naa jur loo bëggul, waaye doo jënd loo bëggul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, parce que nag ku yor sa xaalis di jënd nag, da ngay xool la gën a rafet, la gën a taaru, nga daal di koy jënd.
Nga jënd ko, dëgg la.
Kon daal yow daal, bu ma la déggee, Sénégal li tax ñu taamu say qualité tissu, da ngay dox ci qualité bu baax, da ngay dox ci qualité bu fashion, da ngay dox ci qualité boo xam ne macha Allah di nga ko sol ay ati at.
Du def
te du xeewi, du furi, du yëbbu.
Te doo dox ba gis ko muy taxawaalu.
Dëgg neexul, bëgg naa lii. Man nag dama bëgg lu raar, dama bëgg sañse bu rafet, dama bëgg lu tendance, dama bëgg lu flashy, loo xam ne boo ko solee tey jii dinañ xam ne lii nga sol qualité la. Parce que nit nag, quoi qu'on puisse dire, solo du ci yére bu cher.
Déedéet.
Mën nga sol lu simple, mën nga sol lu oyof, mais na stylé, na rafet, na tubaabe quoi.
Mu ngi noonu, ma ni ko mu ngi noonu. Te Mame Souna Boutique moom loo am boo ñëwee da ngay solo.
Macha Allah, dëgg neexul. Nogoy nag yemul rek ci tisi xew.
Déedéet.
Nee nga yow yemoo rek ci tisi xew, da ngay waaxu ba Dubaay, daal di indi autriche yu baax yi.
Maa la ko wax.
Daal di indi cuub yu baax yi. Daal di indi tisi sañse yi. Daal di tourné, daal di ne xaaral ma may leen nag ku ne sañse nag des fois nga génn fu oyof.
Waaw.
Def ay léger, def ñoom voile brodé.
Mu ngoog, yaa ma gën a xam.
Ñoom voile, ñoom brodé pirxa.
Lépp ci biir.
Lan nga ni mën a wax ci loolu?
Lépp ci biir. Waa, comme ni ma la ko waxee rek, bëgg ñëpp solo rek. Xam nga àdduna doole yemul.
Dëgg la.
Ku nekk rek ak na nga ñëwee. Te noo ñëwee rek, bu soobee Yàlla di nga ko fekk.
Dëgg la.
Boo ñëwee Mame Souna Boutique dina la defaral ba mu baax bu soobee Yàlla. Waaw.
Ndax quoi qu'on puisse dire nag, voile brodé, tissu bu oyof la, waaye tissu bu sañse la.
Tissu bu sañse la, bu am classe.
Tissu bu sañse la. Am na noo koy kubee da ngay stylé. Xam nga tissu soxlawul sañse aajuwul ci Cher.
cher.
Mun nga sol lu simple, mun nga sol lu oyof te teewul di nga sañse, tegu ci temps, ànd ak classe. Ndax voile brodé yi, macha Allah, tarkaala ko gis xam ne ku ko dagg tàllalal ma benn ma xool man ci voile brodé yi. Daf maa neex gis, jox ma chameau boobu, moom champagne boobu may gis, ma won ko mbokk téléspectateurs yi, parce que tamit nag doole yemul.
Doole yemul, dëgg neexul.
Te sañse aajuwul rek ci xaalis.
Déedéet.
Waaw.
Te li nga ci xamul bii nag double largeur la.
Dëgg neexul de.
Double
Xoolal leen ma lii ci xeetu voile brodé. Xam nga ne lii, macha Allah, ku ko sañse da ngay daal di sañse sañse bu rafet. Soo ko ñëwee sa robe daal di dem, nga ñëw ko sa gabonaise daal di dem, te macha Allah nag mun na dem fu nekk.
Fu ne lay dem.
Ndax tissu bu yiwee set rek day daal di rafet.
Fépp lay dem.
Voile brodé yaa ngi nii. Double largeur, am na couleur yëpp.
Deux finitions.
Man nag xam nga damaa bëgg mauve champagne.
Baado.
Ma xool mauve, ma xool chameau boobu noonu.
Waa, dëgg la, mu ngi noonu. Yaa ma gën a xam, saumon baa ngi nii.
Ah, orange bi rafet na.
Xoolal ma lii.
Li ci orange, Double largeur.
Ma ni ko xoolal ma lii. Double largeur, deux finitions.
très joli. Ah, rafet na.
Ma ni ko double largeur lay doon, deux finitions, gis nga ko nii.
C'est très joli.
Gis nga ko lii, lu la neex sàjj ko. Ma ni ko lu la neex sàjj ko.
Macha Macha Allah, te boo ko sañ, foo ko sañ ñu respecté la nag, Lii dafa rafet.
Yomb ba bëgg a dee. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Te Mame Souna Boutique li ci gën a neex mooy dalay jaay ñawal la.
Dëgg neexul. Dinañ ci bu ma waaxu.
Waaw.
Bu ma sorxo sorxo, dañ koy tempo tempo. Waxtaan bi kenn du ko sorxo sorxo.
Kon jeex na, dëgg
Dañuy jël suñu temps di waxtaan nank ba ñuy yegg.
Jeex na.
Jox ma ci blanc bee ma gis.
Gis nga ko de, blanc yi moom mi ngi nii.
Xam nga ne tey lii marié bu ko sàjj.
Ah, xale bu bëgg a toog ci sa digg lalu yaay muuru.
Macha Allah. Dëgg neexul.
Da ngay ñëw fii rek Mame Souna Boutique, nga toog tàllal say tànk, yor sa kurus, def sa muuraay bu jekk.
Non, Blanc dafa habillé.
waaw, loolu lu koy fay. Ah.
Blanc dafa rafet, macha Allah.
Baxa bi ñëw ne ko randul ma toog. Xoolal ma baxa. Ma ni ko xoolal ma baxa.
Ah, rafet na.
Ah.
Rafet na.
Couleur yëpp a ngi fi daal.
Ba pare motif yi dafa dafa sañse.
Mu ngoog, Gis nga ko, motif yu bees tàq yu amul fenn, yoo xam ne da ngay wër marché ba mu daj doo ko teg bët.
Dëgg neexul.
Mame Souna Boutique rek nga koy gisee.
Dëgg neexul.
Mu ngoog.
Dégg naa dëgg, gis naa qualité.
Couleur boo ci bëgg rek am na.
Gis naa qualité.
Ma ni ko couleur boo ci bëgg rek am na.
Nogaye dafay faral di jaay en gros wala dafay détail rek lay jaay?
Non, Nogaye day jaay en gros. Nogaye day ñëw jaay en gros.
Waxal ak sa mbokku téléspectateurs yi nga xam ne des fois dañuy bëgg toog.
Waaw.
Xool bitig ne ah man kat war naa dem ci bitig bii mu jaay ma en gros may jaayaat, parce que nag doole yemul.
Dëgg la.
Borom bitigu mbagg boo gis rek, grossiste moo nekk ca xol ba.
Dëgg la.
Ku sañoon tey yor sa bitig di jaay nu mu la neexee, waaye nag doole yemul.
Dëgg la.
Te compte boo gis ci benn lay commencé.
Dëgg la.
Waxal ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañuy jaay te nekk ay commerçant yi ndaw.
Waaw.
Waxal ak ñoom ne leen fii ci Mame Souna Boutique ku fi ñëw di nga ko jaay en gros, tete ko teg ko ci yoon.
Waa téléspectateurs yi Sénégal, àdduna bi yëpp laay wax sax, du ma ko yemale Sénégal rek. Mame Souna Boutique day jaay en gros, day jaay détail. Képp ku bëgg lu baax, bëgg lu yomb, bëgg ñëw di jënd di jaayaat, boo ñëwee fii dina la defar prix yu amul fenn. Ñëw leen seet si Mame Souna Boutique.
Nogaye, nan ngay def ba gérer say clientèle?
Waaw, man nag moom xam nga moom macha Allah, man damaa am jàmm, xam nga damaa jonga ma pare am jàmm.
Dëgg neexul, dégg naa dëgg waaye.
Waaw.
Papa jël leen ma kii.
Man client Waaw, man damaa jonga ma, loolu la Yàlla def.
la mu jonga ma ëpp na.
Ma ni ko dëgg neexul, samay client moom bu ñu ñëwee dama leen di accueillir, waxtaan ak ñoom, ah defal leen sama proposition aussi. Am na ci ñoo xam ne nag moom loo leen jàmbar rek dañ naan noonu la, ndax man ci yow laay xool, loo def rek xam naa ne moom macha Allah jàmm rek moo ciy mujj.
Dëgg neexul nag, ci noonu nag laay jógee nag tungu ne nag du teew ñuy nataal.
Dëgg la.
Fii ci Mame Souna Boutique boo fi ñëwee da ngay am sañse bu rafet.
Dëgg la.
Ci noonu laay jógee laaj la ndax Nogaye Sarr bu fi client ñëwee da koy bàyyi mu def choix wala da koy proposer quelque chose, parce que nag daa am nag genre Khady Ndiaye yi nga xam ne ñoom bu ñu jógee ba entêté wu ci benn affaire.
Waaw.
Ne tey man lii laay jënd, bu ñu demee loolu rek la ñuy gis.
Dëgg la.
Ndax yow fii bu fi client ñëwee da nga koy proposer, tette ko, gunge ko, orienté ko?
Non, man ku ñëw moom dama la, ku ñëw ci Mame Souna Boutique, boo ñëwee moom dama lay dalal, proposer la, ne la defal lii, lii moo xew, bii moo mujjee génn, nangam nangam. Noonu daal laa koy doxalee. Te ñoom tamit dëgëruñu bopp, ku ma ci digal daal moom da ngay def.
Ah macha Allah, da ngay stylé nag.
Ku ma ci dugal.
Yow koo digal mu war a sañse.
Waaw, dëgg la.
Koo digal mu war bu la déggee dina sañse. Macha Allah, ku stylé, ku xam sañse, ku xam lu baax mooy digal nit ne la defee nangam, waxeel nangam, jëndal nangam, boo ko sañsee am ndam. Yow koo sañseel mu am ndam de.
Dëgg neexul. Dafa leer.
Dëgg neexul.
Ma ni ko dafa leer.
Léegi nag ñu ñëw nag dugg nag réellement ci émission beauty émission bi. Dañ ne tendance.
Dëgg la.
Ku ne tendance xam ne tendance mooy lu flashé, tendance mooy lu soft, tendance mooy lu rafet.
Dëgg la.
Nogaye, lan mooy tendance?
Waaw, tendance mooy li nga xam ne moo xew ci jamono ji rek. Ah, ñu di ko sàjj rek. Waaw, fi mu nekk nii moom yow yaa ma gën a xam. Fi mu ne nii tendance bi mooy perlage yaa ngi nii.
Dëgg neexul.
Déggal ma déggal ma lii.
ay waay, Papa Doudou, jëlal ma lii ci Perlage.
Déggal ma lii.
Jëlal ma perlage gii.
Perle fil rek la. Ma ne ko perle fil rek.
Ah yow marié Bu ci sàjj rose bonbon bi di nga am lu rafet de.
Couleur yi ngay gis fii doo ko gis fenn. Barke yonent bi, da ngay dugg marché asalem wër ba tas. Xoolal ma nit bi. Ma ne ko xoolal ma nit bi.
Ah.
Ah.
Je suis émue.
Xoolal lii.
Ay waay, lu rafet rafet.
Da ngay Ma ne da ngay dugg asalem wër ba sonn, samay couleur doo ko mës a gis. Balan baa ngi nii.
Macha Allah.
Marié bu ci bëgg a sàjj lu amul fenn mi ngi nii.
Yii.
Yi cristal fu mu am?
Xale yii nag gaaw leen.
Wuyu ma, yi cristal fu mu am? Mame Souna Boutique rek nga ko mën a amee.
Daw si leen. Macha Allah.
Mënoo koo amee feneen fu dul Mame Souna Boutique. Kon nag xale yi gaaw leen ñëw sàjj fii. Mame Souna Boutique lu mu deful baaxul.
Macha Allah. Jëlal ma rouge bee nag, xale yi temps yi dañoo tendance nag.
Lu leer Jaay non rouge.
Danoo flashé, bëgg lu couleur yi off.
Déggal ma lii.
Soft, dañoo osé.
Déggal ma lii.
Xale yi dañoo osé. Jëlal Jëlal ma lii.
Déggal ma rouge bi. Ah. Waa lii lu koy fay?
Lii ci rouge bordeaux.
Xoolal ma lii rek. Xoolal ma lii.
Yii Macha Allah.
Xoolal ma doore bi.
Ah, dooree ngi noonu. Sama xarit, loo sol mu loo sañ sa mu ànd ak moom.
Mu ngoog.
Dëgg neexul. Xam nga ne kii borom ngénte wala borom marié bu ko sañse di nga am lu gën a lu tendance.
Xoolal lii. Waa xoolal lii, lii lu koy fay? Ku ñëwul Mame Souna Boutique daal yërëm naa la.
Macha Allah.
Ku bëgg lu baax daal na nga doxantu ba Mame Souna Boutique.
Macha Allah.
Fi la lépp di xewee.
Macha Allah, say tissu rafet na.
Ma ne ko fi la lépp di xewee, couleur yëpp am na nag.
Say tissu am na classe, say tissu tendance na.
Boo bëgg am na. Mu ngoog, mu ngoog, yaa ma gën a xam. Ma ne ko yaa ma gën a xam.
Lan moo gën a tendance nag ci tissu xew yi?
Tissu xel li moom, perle fil yi moom. Perle fil yi moom temps yi moom macha Allah.
Comme genre bi, style bi.
Waaw, Comme waaw, style bi bëri na ay motif nag.
Bëri na ay
Dafa bëri ay motif, waaw, bëri na ay motif, bëri na ay motif, bëri na ay couleur. Couleur boo ci bëgg am na. Boo ci bëgg rek am na, waaw. Temps yi daal yi moom mooy tendance bi fii ci Mame Souna Boutique, waaw.
Ñu gis na nag xale yi léegi dañoo osé. Xale yi dañoo ñeme couleur.
Waaw, dañoo xoolal ma
Eh eh eh, jëlal ma champagne bi.
Jëlal li. Lii fu mu am?
Yee, dëgg neexul.
Ma ni ko lii fu mu am?
Mbokku téléspectateurs yi, fii ci Mame Souna Boutique daal, ko bëgg sañse bu classe, bëgg sañse bu soft, bëgg sañse boo xam ne macha Allah boo ko solee dina raate, boo foo ko sol ñu naw la.
Déggal li. Mu ngi noonu.
Daw sil ba fii.
Baax na.
Waa eh eh Attends, lii lan la?
Xoolal ma lii. Bii nag moom da nga ciy def sa robe bu direeku, def ci sa masque, yaa ma gën a xam, ànd ak say per. Xoolal ma lii. Xoolal ma lii, lii fu mu am?
Fii ci Mame Souna boutique rek.
Kese kese, amul feneen. Couleur boo ci bëgg moom aussi am na. Ma ne ko couleur boo ci bëgg moom aussi am na.
Xam nga lu ma neex nag?
Xoolal ma lii.
Da ngaa osé, say couleur dafa soft.
Waaw, mu ngi noonu de, gis nga ko de. Mame Souna boutique moom fu kenn dul xalaat rek fa lay xalaatee di fa génn.
Jëlal ma marron gris.
Gisal couleur yu raar yu amul fenn. Xam nga ni couleur yi fii rek nga koy gis, doo ko gis feneen.
Dëgg neexul nag, man fu ne laay dugg nag.
Ah, mu ngoog.
Ndax maay daal Ndakaar, waaye couleur yi ma fi gis, macha Allah.
Ma ne ko mu ngoog.
Ci noonu laay jógee nag laaj la yan couleur ñoo gën a tendance, yan couleur nga xam ne marié yi moom lañ gën a bëgg ak ñi nga xam ne ñooy xew.
Waa, marié yi moom, waaw, li ñuy wax rek, ku nekk ak sa goût, mais instant bi li nga xam ne moo gën a tendance ba gën a tendance moom mooy champagne bi ak nude bi.
Waaw.
Waaw, champagne ak nude daal moom marié yi jël nañ ko temps yi.
Parce que champagne nag dafa rafet.
Dafa rafet, mu ngoog.
Boo xeesee mën nga ko sol. Boo ñuulee mën nga ko sol.
Mu ngi noonu.
Couleur yoo xam ne la ak ay vert, vert, vert.
Ay vert, vert menthe, vert menthe, vert Sénégal, yooyu yëpp dafa xew. Ma ne ko yooyu yëpp dafa xew.
Ak nude beeg chameau yi.
Waaw, ak nude beeg chameau yi.
Blanc moom mooy couleur marié.
Waaw, mooy couleur marié.
Waaw, blanc moom wax dëgg fa neex Yàlla, marié bu ci bëgg a sàjj moom te sàjj woo blanc moom.
Ah yee, da ngay sàjj blanc.
Ah, blanc day macha Allah.
Boo sàjj blanc baaxul.
Blanc dafa porte bonheur la. Wax ñu tuuti nag ci blanc, parce que blanc nag ñu bëri xamuñu secret bi nekk ci blanc.
Dëgg la.
Gis nga marié bu ci njëkk a sol blanc. Man xale bu capable bi may wax ak yéen. Gis ngeen marié bu ci sàjj blanc, macha Allah, sëy ba dafa am lu ci nekk.
Day barkeel.
Secret la.
Sëy ba day barkeel.
Parce que d'habitude nag xale yi dañoo bëgg couleur trop, mais marié mën nga sol couleur bu nekk, mais blanc mënut a ñàkk ci marié.
Mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Parce que li muy symboliser dafa bëri. Bu njëkk ba dañ daan wax blanc, bu marié solaan blanc dañ naan dafa vierge.
Wallaay.
Moo tax ñu sol blanc.
Dëgg la.
Bu njëkk ba mag yi njëkk yi boo solaan yeneen couleur yi nga xam ne dafa flashé, day signifier beneen chose.
Ah, Waaw, dañ naan du jànq.
Looloo tax.
Ku ci wóolu sa bopp rek njëkk la sàjj balaa toog ci diggalal bi.
Dëgg neexul. Fii daal Nogaye daal dina war rey.
Mi ngi nii daal. Lépp daal Mame Souna boutique lay xewee.
Kon daal couleur yooyu ñoo gën a tendance.
Waaw, couleur yooyu ñoo
ay nude, ay vert Sénégal, ay blanc, ay chameau, ay vert Sénégal, ay bleu turquoise, bleu bic.
Waaw.
Dëgg neexul nag, Mame Souna de nii la ma def ci bleu bic. Xale yi daal ku ci bëgg sàjj lu am jom, ah, boo ñëwul fii ci Mame Souna boutique de gisuma la mbaaw.
Yërëm naa la yow, fii ku fi jaarul yërëm naa la.
Est-ce que tamit Mame Souna dafay def tissu góor?
Waaw, Mame Souna lépp lay def, moom bàyyiwul dara. Mame Souna lépp lay def, day def ay cuub, day def Getzner. Yaa ma gën a xam bi xew ci jamono ji mi ngi nii.
Anour.
Anour baa ngi nii.
Nee naa la bu ma soq soq, man sama waxtaan dama koy tempo tempo.
Jeex na.
Ah Nogay, bu ma soq soq, bàyyi ma may tempo tempo, parce que mbokku sénégalais, mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan nag dañuy bëgg di gis sañse. Parce que am na ñoo xam ne dañuy toog seen biir kër.
Waaw.
Amuñu jotu dem ci marché di wër. Dañuy toog di xool lan mooy tendance. Bu ñu gisee ne lii moo gën a tendance rek, dañuy daal di toog commandé.
Dëgg la.
Nogay, da ngay faral di def ay vente en ligne?
Lépp laay def, damay def vente en ligne, damay def livraison. Foo mun di ne ci àdduna bi dama lay livrer.
Dëgg neexul, da nga am ay livreur?
Waaw, dama am ay livreur, waaw.
Maanaam ñi nga xam ne dañoo toog seen kër, gis ne tey lii moo gën a flashé.
Woo ma, waaw.
Ñu woo la nga livrer leen.
Ma livrer leen, waaw. Mu ngi noonu.
Fii ci Mame Souna boutique, ban tranche d'âge ñoo gën a sopp boutique bi? Jeeg ju ndaw ji, xale yu tuuti, disquette gi, ñan ñoo gën a bëgg boutique?
Non, Mame Souna boutique moom ñëpp a ko bëgg. Ndax macha Allah, sama ñoom yaay dañuy ñëw sàjj ci cuub yi ba mu baax. Mu ngoog dagg ci Getzner yi, def ba mu baax. Waaw, fii moom Mame Souna boutique moom ñëpp a ko sopp, macha Allah. Waaw.
Ñu gis ne am nañ fi ay Getzner anour nag.
Mu ngi noonu.
Dëgg neexul.
Dëgg neexul, waaw.
Getzner yi nga xam ne macha Allah boo ko sañsee dafay daal di ànd ak classe.
Waaw, ah. Mu ngi noonu de.
Anour yaa ngi nii.
Anour yaa ngi nii.
Ñi nga xam ne ñooy laajte anour, anour a ngi.
Xoolal li, lii fu mu am, xoolal couleur bii rek.
Ah, macha Allah.
Non, lii ëpp na tamit waaye.
Tuuru na.
Kenn du Mame Souna boutique ci mim réew.
Waaw, dëgg neexul, kenn du Mame Souna boutique.
Kenn du Mame Souna boutique ci mim réew.
Ñu gis ne gis nañ ne Nogay aussi yemoo rek ci jaayum tissu.
Dëgg la.
Yow da nga naan sama cliente bu ñëwee fii dama koy jaay tissu, gunge ko, da ngay def couture. Yan façon couture ngay def?
Waaw, Mame Souna couture nag moom li ñuy wax rek, moom lépp lay def, moom bàyyiwul dara. Lépp lay ñëw, tay baasu marié yi, robe yi, broderie yi, lépp lay def moom daal, macha Allah, bàyyiwul dara. Waaw, day def yëre góor aussi, yëpp lay def. Waaw.
Maanaam da ngay def tay baas.
Waaw.
Da ngay def robe.
Damay def Yëpp.
Da ngay def tunique. Yow daal maanaam fii ci Mame Souna boutique bu ni client ñëwee doo ko bàyyi.
Déedéet.
Da nga koy gunge, accompagner ko pour xewam réussir.
Maa la ko wax.
Bu ñëwee boo ko jaay même voile brodé yi da nga leen ci sàjjal lu am jom.
Maa la ko wax.
Ñu wax ci brodé pirxa yi nag.
Waaw, aywa.
Jox ma ci chameau boobu ma gis. Pirxa yaa ngi nii.
Déggal li.
Ku doon laajte pirxa, ku doon laajte faale ngoye ngi.
Ma ne ko déggal li, pirxa bëri bokkul de.
Déggoo ma de.
Ah, bëri bokkul de.
Tisi bi tukkal jamono.
Mu ngoog de.
Tissu bi nga xam ne jéeg-jéeg, xale yeeg, mag ñeeg, ndaw ñeeg, meer ñeeg, jànk jéeg, ñëpp moom la ñuy wër.
Wallaay.
Macha Allah, pir xaa ngi nii.
Mu ngi noonu. Xoolal Xoolal samay couleur.
Couleur yi tendance a fi am.
Lii fu mu am?
Waa, jëlal ma rouge bordeaux.
Ah, lii fan la am?
Rouge bordeaux.
Fu mu am rek.
Rouge bordeaux amatul, macha Allah.
Amatul.
Te couleur yi dafa soft.
Maa la ko
Man, j'aime bien les couleurs soft là.
Xoolal baxa bi.
Ah, lii rafet na.
Loo wax ci baxa bi?
Yii ëpp na, tuuru na. Tuuru na.
Fii da lay xewe. Ma ni ko fii da lay xewe.
Fii ci Mame Souna.
Bu am design baa ngi nii. Gis nga ko. Couleur boo ci bëgg am na aussi.
Ak genre verte bi nga sol, vert pomme bi, macha Allah.
ak bii Vert pomme bii ma sol.
Ci pir xëy yi la bokk.
Mu ngi noonu, ma ni ko gis nga noonu. Xoolal bii dafa am col. Gis nga ko nii.
Bi moom sama classe yu yaay ji.
Mu ngoog.
Ñoo moom yi mère yi nga xam ne dañuy solu.
Waaw, moom mu ngi noonu. Moom tamit couleur yëpp am na ci.
Brodé pir xëy yi rafet na.
Waaw, ma ni ko moom tamit couleur yëpp am na ci, macha Allah.
Macha Allah, brodé pir xëy yi rafet na.
Waaw, ma ni ko mi ngi noonu.
Kon daal bu ma la déggee, fii ci Mame Souna boutique, bu client ñëwee da nga koy daal di gunge nag.
Waaw, dama koy Mu ngoog.
daal di koy tette. Daal di doxantoog moom, jaay ko tissu, yóbbu ko ba ci beneen atelier bi nga xam ne fa la couture ba nekk, ñu daal di koy jëlal mesure, daal di koy ñawal.
Dëgg la, loolu dëgg la. Ni ñu koy waxatee, atelier baa ngi fii. Mame Souna Couture la moom aussi. Comme ni nga ko waxee rek, ku fi ñëw dañ lay sàjjal ba mu neex. Gunge la ba ci atelier ba, defal la bu baax. Gunge la ba ci sa xew. Nga def sa xew ci jàmm. Waaw.
Waa nag, dëgg neexul nag, te doole yemul nag, te xam nga ne jamono ji dafa métti nag, tarkal la.
Dëgg la.
Te ku ci nekk nag li nga am ngay nuggee marché.
Jeex na.
Fii ci Mame Souna boutique, est-ce que client loo mënti am ci loo mënti téye ci xaalis, bu fi ñëwee tey dina fi am sañ?
Wallaay, loo mën di yor, boo ñëwee di nga sañ sa ba mu baax.
Ndax nag ni ma la gisee nii, taalibe nga.
Ah, taalibe la.
Nogoy taalibe la nga.
Waaw.
Ndax ku ne xam ne ne xew nag yombul, des fois ñu may la lu bëri.
Wallaay.
Des fois ñu may la lu tuuti. Te jamono ji nag moo laaj sañse, te xale yi macha Allah dañoo bëgg sañse. Maanaam daal yow bay defal, yaay defal Yàlla.
Yaay defal Yàlla laa. Fii ku fi dugg rek, bu soobee Yàlla da ngay xam ne taalibe nga fi fekk.
Te prix boo munti am daal, yow bu client ñëwee di nga fexe ba naxtaan ba jaay ko ak lu mu munti am.
loo mën di yor Loo mën di am, boo ñëwee incha Allah di nga solu. Dinañ la ñawal ba mu rafet. Accompagner la ci sa xew.
Maanaam gunge ko, tette ko ba mu ba Waaw.
Ma ne la ba yëf ya jeex. Te mbégte rek la ciy jële.
Dëgg neexul. Da nga koy gunge daal.
Waaw.
Tette ko, wax ak moom, dox ak moom. Ñu wax ci cuub yi nag.
Dëgg la.
Ndax maire yi nag dañoo bëgg cuub.
Ah, maire yi dañoo bëgg cuub, bëgg lu baax.
Maire yi dañoo bëgg cuub, te cuub nag dafa rafet.
Dafa rafet.
Cuub nag mooy yëre yi nga xam ne Du xeewi.
cuub dafa rafet. Déedéet, cuub dafa rafet.
Yëkkatil ma.
Ma ni ko cuub dafa rafet, xoolal ma lii.
Ma cuub yi. Jaru tàllal, def ko nii rek. Xam nga ne lii ku ko gis xam ne mi ngi xoyam xoyam yi.
Mu ngoog, mu ngoog, ma ni ko mu ngoog. Mi ngi nii. Xoolal ma lii. Ah, ma ni ko xoolal ma lii. Def sa sër bu jot, def sa col, sër boo xam ne du laal popeline fenn.
Te cuub yi ay ñaata mètre lay doon?
Ay 7 mètres 50 la.
Te waa léegi cuub yi yow da ngay jël jasneer bu weex tàll.
Jasneer bu weex tàll.
Waaxu ba Mali.
Waaxu ba Mali.
Ñu cuubal.
Ñu cuub ko ba mu très bien.
Aminta Baxa yoxoo fi jaar.
Mu ngoog, jeex na. Ma ni ko mu ngoog, jeex na.
Non, macha Allah.
Waaw.
Sa cuub yi am na solo.
Am na.
Macha Allah.
Mu ngoog, ma ni Couleur boo bëgg am na.
te am na couleur yëpp. Style yëpp aussi.
Boo bëgg am na. Mu ngoog, gis nga ko, xoolal ma bii.
Couleur yëpp am na.
Ma ni ko xoolal ma bii. Palmaan, ah, palmaan bii dugal doore rek. Bii lu koy fay?
Lii rafet na.
Ah.
Rafet na.
Ah, mi ngi nii de. Fii de lay xewe. Ma ni ko fii de lay xewe. Macha Allah.
Waa Nogoy, lii lan la? Lii lan la? Lii dëgg neexul.
Ma wax la. Nega rek ma woon la.
Ah, yow lii moom tubaab bi ne te rafet di.
Xoolal lii. Xoolal lii.
Ëpp na.
Lii fu mu am?
Nogoy, lii lu mu tudd?
Ah?
Li may wër yëpp lii xaw ma lu mu doon.
Li ngay wër lépp xamoo lii. Bii tissu bi nag, dama dem Chine commandé ko. Mais dafa am sama benn xarit bu riche, bu am classe, boo xam ne moom laa ko tuddee. Dama ko tuddee tissu Fatmata Dieng. Moom laa ci njëkk a jaay, ñawal ko, mu def ci xewam, Sénégal toj. Depuis boobu ba léegi nag ku ñëw na ma tissu Fatmata Dieng, ma ne la mi ngi. Xale yi bëgg ko lool. Couleur yëpp am na ci.
Te man xam nga Nogoy nag li ma gën a neex ci yow nag, dëgg neexul nag, da ngaa stylé. Yow say xeetu couleur lan la?
Xoolal li.
Tamit.
Xoolal li. Gisoo bula bi de. Ma ni ko gisoo bula bi de. Te doo ko gis fenn nag.
Fii ci Mame Souna boutique daal.
Doo ko gis fenn, fenn,
neexul, dëgg neexul daal.
Xoolal Ma ni ko xoolal li.
ku bëgg sañse bu flashé. Tissu bi dafa rafet ba pare dafa ànd ak finition.
Mu ngoog, dafa ànd ak finition, gis nga ko.
Garniture am.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dafa garnir boppam.
Dafa garnir boppam, mi ngi nii. Ma ni ko mi ngi nii. Gis nga ko, gis nga ko. Bii aussi gis nga ko. Til brodé la moom tam, xoolal li.
Ah, dëgg neexul.
Ah, bii tamit am na ay couleur am, macha Allah. Am na quatre couleurs différents. Mu ngoog. Mame Souna boutique daal mu ngi nii.
Fii daal la lépp di xewee. Chari yaa ngi nii.
Ah.
Gis nga ko.
Dafa génn Inde de nee.
Waaw, mu ngi noonu. Chari yi daal a ngi nii, gis nga ko. Gis nga ko. Xale bu ci bëgg a def sa robe ngay faal bu baax rek.
Dégg li.
Jaaral nii.
Robe ngoy faal.
Waaw.
Waaw, xam nga nag kooku dafay stylé, macha Allah, te xale yi dañuy roy si moom.
Mu ngoog, mu ngoog.
Ku ci bëgg chari bu baax.
Mu ngoog. Ma ne ko mu ngoog. Couleur yu amul fenn.
Chari yu rafet na.
Champagne bi ah.
Chari yu rafet na, macha Allah.
Waaw, mu ngoog. Fii daal la lépp
macha Allah, fii daal ci Mame Souna boutique daal, ku ci bëgg sañse bu ne muut.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah, boo fi daw seet fii ci marché HLM di nga ko fi am, di nga am sañse bu classe, di nga am sañse bu rafet, di nga am sañse bu yomb, macha Allah, te doo sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Ci noonu laay duggee nag laaj na Nogaye, lan moo la gën a neex ci milieu bi?
Ah, man nag milieu bi moom, macha Allah, lépp moo ma ci neex. Parce que man mbiru jënd ak jaay dama ko yàgg bëgg depuis, mun naa la ne bi ma juddoo ba léegi ci loolu laa nekk. Mbiru jënd ak jaay moom, macha Allah, man dama ko bëgg. Milieu bi moom aw ma lenn lu ma ci naqari, lépp a ma ci neex. Waaw.
Amoo lépp la fi neex daal, maanaam da ngay yàgg say clientèle.
Waaw.
Da ngeen di sekk leneen loo xam ne day
Seq lépp dem bañ lay ndayale di la magaleeg yooyu yëpp, xam nga loolu lu ko dàq.
Waaw, baax rek moo am solo nag.
Loolu lu ko dàq.
Parce que nag tey client bu ñëwee ci si yow, nga dalal ko, teete ko, gunge ko, di nga dem ba am ak moom relation boo xam ne mooy dàq xaalis bi sax.
Moo dàq xaalis.
Parce que xaalis day jeex. Ku jàpp nit nag xaalis, après xaalis ba bu jeexee da ngay daal di daw.
Wallaay dëgg la.
Mais jàpp nit ki te Yàlla rek tax.
Dañ ñoom nag dañ maa jàpp te Yàlla tax. Samay cliente moom dañ maa jàpp, def ma xarit. Ñii def ma seen mag, ñii def ma seen rak, ñii def ma seen doom.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga loolu moom dafa neex, macha Allah.
Yow yaa baax nag, yaa neex a bëgg te yaa neex a jàpp, macha Allah. Ndax bu fi client ñëwee di nga ko gunge, tette ko, ah, dalal ko, daal di koy naxtaan. Donte la mu yor matul sax, nga daal di jéem a xool yow, donte yow yaay perte sax, di nga ko fexe ba jaay ko ba mu kontaan. Kon yow say client amuñu sa fay.
Déedéet, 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 déedéet.
Ku ne bànneex nag ne difficulté.
Dëgg la.
Nogaye, ban difficulté nga xam ne mos nga ko dund fii ci sa mbirum si njaay mi?
Ci mbirum njaay mi fii? Ah waa, des fois dëgër dëgër rek, des fois marché bi tamit day xaw a day toll foo xam ne mooy loolu, day xaw a dëgër loolu rek lañ ciy dund, dunduñ ci leneen.
Waaw, doo am benn client bu mel ni Khady Ndiaye, compliqué compliqué ba bëgg a dee, bu ñëwee wàccee loolu addunay tusi.
Noonu la ñuy def, loolu lañ dëkkee, loolu lañ dëkkee, waaye yow yaay muñ rek, xam li nga bëgg, du dëgg?
Waaw, jaay yombul.
Waaw, jaay yombul.
Jaay yombul.
Jaay yombul. Des fois nga gis koo xam ne sax dalay ñàkkee sa ñàkkee sa bon, waaye boo melee ni man ñàkk jom, dama lay raay raaya rek di la tàpp, naan la sama xarit nga, nangam ak nangam ba nga wàcc.
Dëgg neexul nag, ndax le client est roi nag.
Waaw, mu ngoog.
Te booy jaay nag foog nga laa biir.
Boo foog nga laa biir.
Foog nga laa biir, foog nga mën a laa laami soo, foog nga mën a jàmm sante.
Ku ne ngay taseel, ñëpp yemuñu. Waaye yow yaay xam li la tax a bàyyi sa kër ñëw ci marché bi rek, yaa xam li nga bëgg rek.
Waa Nogaye, est-ce que amoo tamit benn anecdote boo xam ne mos nga koo dund ci mbir li jaay bi, loo xam ne lu reetaanlu la, nga may ko téléspectateur?
Waaw, mus naa ci ay xale yu jigéen dañoo ñëwoon fii ci marché bi. Boobu perlage bi mooy soog a génn, ñu ñëw.
Dëgg la.
Ma jaay leen benn perlage bu rafet. Léegi bu ma leen ko jaayee, après dañoo génn boutique bi, ñu demaat ci biir marché bi. Ñu gis ñu gën a yomb. Après ñu ñëw ne ma mbubu bi fii per yi xaw ma nag lan. Man leen fii per dara nekku fi, mbubb yi maa ngi koy soog a daaj. Ñu ne delloo ñu suñu xaalis. Man leen dërëm doo leen ko laal. Ñu yóbbu ma police HLM.
Dégg neexul, ngeen yegg ba foofu.
Ñu dem ba police HLM, commissaire bi wàcc suuf, woo benn tailleur, yéegal ko ci kaw, mu ñëw ci bureau bi, mu ne tailleur bi: "Xoolal ma mbubb bi." Kooku tàllal mbubb bi xool, mu ne ko: "Mbubb bi lu ci nekk?" Tailleur bi ne ko: "Fii mbubb bi dara nekk fi, mbubb yi ñoo xew." Mu ne ñooñu: "Hé," mu ne: "Jóg leen, allez, jóg leen ci biti door." Loolu moom chaque jour daf may day ñëw ci man, ma mu ngi noonu, ma di ko xalaat, ma xam ne gis nga dëgg rek mooy dëgg.
Waa, dëgg la, te c'est les risques du métier nag, loolu ak liggéey ñoo ànd.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Nogaye, kontaan nañu, ce fut un plaisir. Sa kàddu gu mujj lan la?
Waa, sama kàddu gu mujj mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Gërmaande bi nag particulièrement sama xarit bi toog, Fatmata Dieng, nga xam ne man ak moom petit ba grand, dama ko ne damay def émission. Kër Massar la jóge, xam nga Kër Massar du fii yëpp.
Dëgg la.
Bàyyi lépp, bàyyi doomam, bàyyi lépp, tëj këram, ñëw ba fii. Première ngërmaande bi daal moom laa koy féetale. Li ci des ma séddale ko ñëpp. Di sant sama papa, sama papa, sama papa, dama koy sant di ko gërëm. Parce que ñun ñii fii alignement bi, boo xool ñun ñëpp benn famille lañ. Macha Allah, ñun ñëpp ku ci nekk sa papa jox na la boutique nga toog fa di daan sa doole. Te laaju la 1 franc. Boo ko joxee danaa la jëlal nga def ci sa bopp. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, xéewal, sutura bu sax daal. Di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba liñ ko yéene ñu defal ko ko ci barke Seydina Muhammad ak suñu yaay yeeg ñun ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg. Yow tam nit ku baax nga, Khady, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant.
Di la ñaanal xéewal, sutura bu sax daal. Sëriñ bu baax a baax nag ba 2022 bi di jeex.
Yow yaa baax nag, kenn gënu la, ndax ki la bëgg nag amoo fayam.
Dëgg la.
Te yow danga maa bëgg, macha Allah, danga maa bëgg ba amoo demi mesure ci man.
Dangaa neex a bëgg nag.
Vraiment kontaan naa. Ce fut un plaisir ñu dalaloon la tey ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga joxe adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waa Mame Souna Boutique mu ngi marché HLM. Soo ñëwee ci deux voies yi, foo taxaw ne Mame Souna Boutique rek, dinañ la ko won. Numéro téléphone bi 77 084 75 99, 77 543 96 13. Waa ñaari numéro yooyu daal, boo ci contacté di nga jot Mame Souna Boutique.
Macha Allah, kontaan nañu Nogay, ñu dalaloon la tey ci seen émission Haute Tendance. Mbokki téléspectateurs yi, seen émission Haute Tendance nii lay demee. Tey nag sama invité dafa ala daw me nag, macha Allah, dëgg neexul nag, dafa sañse.
Mi ngi nii.
Papa Doudou, jëlal ma ko mu def pirxam bu vert pomme bu nice.
Mi ngi nii de.
Macha Allah, génn fii nii. Maa ngi remercier nag sama équipe technique bi nga xam ne moom lay àndal saa su nekk, di ku ci mel ni Papa Doudou. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ne lu fi baax ñoom la, lu fi rafet ñoom la, image yu rafet yi ngay gis yëpp ñoo ko waral. Tey nag, ah maam, dëgg neexul nag, tarkaal la nag. Ku ñëw seet si borom sañse nag daal di xam ne kii sañse na. Macha Allah, tey Maam Suuna Boutique moo ma génnee fii ci sañse bi.
Macha Allah.
Defal ma bleu bic nag.
Yow nga sàjj ko ba mu neex.
Dëgg neexul.
May rouge ci suuf.
Ku ne bleu bic dama tas yaakaar bi rek.
Da ngaa neex a sàjjal nag.
Macha Allah, def tunique bu ne muut, defal ma grand boubou bu jot, macha Allah, tunique bi. Fii ci Maam Suuna Boutique daal, boo fi ñëwee sañse bu nga bëgg da nga koy am. Tey moom moo génn fii. Numéro téléphone am mi ngi fii ci marché HLM. Numéro téléphone am di 77 084 75 99. Am na aussi 77 543 96 13. Di Beauté nag lay àndal ci maquillage bi ak coiffure bi. Ñoom mi ngi nekk Grand Dakar. Numéro téléphone am di 77 215 23 00. Di leen wax ne seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Xaar leen ñu si tendance yu bees, xaar leen ñu si facette yu bees, te xam ne tendance suñu yëf la.